Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Exactement 9h jot na ba tegal 30 minutes. Di gërëm bu baax seen ànd ak rajo Futurs Médias, di gërëm également ñi fi nekkoon ci suba ak léegi. Dellusiwaat nañ ci seen journal des faits divers di Xalaas, ànd ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye Passe Partout. Ndiaye, salaamaaleykum, noo def?
Waaleykum salaam DJ.
Ziar, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar gi.
Namoon naa la, namoon naa la suba teel gi.
Yàlla xam na ne fii la ëppee.
Metti na waaye mbégte la ndax bu ma ñëwee gis la moom damay bég lool sax.
Yàlla xam na ne fii la Ah.
Waaw.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant kay, alhamdulilah.
Ana waa fa nga dëkk?
Waa.
Thiaroye Azur.
Waa Thiaroye Azur.
Zone boobu, waaw.
Waaw, ñoom ñi ngi fa, xam naa fa gëj tuuti waaye ña nga fa de.
Alhamdulilah, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay.
Ñoo ngi nuyu waa Sénégal. Di leen sant, di leen gërëm, di am mbégte saa su nekk di ànd ak ñoom ci Xalaas. Mu di suñu journal fait divers fii lundi ba vendredi.
Ba vendredi, jërëjëf. Naka noonu ñu ngi ànd ak également Passe Partout, l'homme qui passe partout. Salaamaaleykum.
Re-bienvenue Kals, maa ngi lay ziar bu baax.
Di la ziar
Ndiaye. Ndiaye doon ñaanal ñu wàññi ñu mbir mi sedd na de wala xaw ma maa sedd xaw ma. Maa lay ziar bu baax, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs ak internet, di ziar ñëpp.
Mohamed, naka réew mi?
Réew maa ngi nii, partenaire yaa ngi.
Moo la gisee rek dama lay bëgg a laaj naka réew.
Ah, réew maa ngi de, fi mu ne de li ñuy wax mooy football.
Football bi.
Waaw, fi mu ne de football la ñu wax.
Waaw, baax na.
Football la ñu wax.
Baax na cim réew de.
Ah, ndax moo ci dara sax li mën cim réew. Sport ci boppam de manière générale. Li ñu mën cim réew. Lamb ji tolloon na fi. Tolloon na fi lamb joo xamante ne ji buñ ne la mbër bi ak mbër bi ñooy bëre. Weer boobu yépp ci la ñuy wax. Football bi moo fi tollu jamono Waaw, léegi nag nañu ñaan Yàlla.
Noonu la mel.
La ñuy wuti ca Qatar ñu am ko.
Incha Allah.
Amiin.
Buñ ko munta amit ñu jege ko.
Macha Allah.
Waaw, daal góorgóorlu daal dem ba ci demi finale yi ak finale yi.
Dina neexal.
Eh, Yàlla ngir Yàlla defal ñu loolu.
Mën naa ne de, Yàlla na Yàlla dégg sa ñaan yooyu la.
Amiin, amiin.
Ayca, ñu dem ci partenaires yi.
Optique Vision Plus Sénégal la ñuy tàmbalee, borom lunette yu baax yi, borom lunette yu garantie, borom lunette yu wóor yi, borom lunette yu rafet yi, mooy Optique Vision Plus Sénégal. Ñi ngi fépp ci réew mi. Showroom bi nekk ci VDN bi, am na beneen boutique bu ñu leen ubbil Kër Mbay Fall, am boutique boo xam ne defal nañ leen ko ci Mbour ak ca Touba, Louga ak Saint-Louis. Optique Vision Plus Sénégal dañu nekk ci promotion ci jamono ji. Ñaari promotion la ñu boole, mu di promotion Coupe du monde ak promotion fête fin d'année. Loolee tax kon ay réduction yu toll ci 10 %, 20 %, 30 ba 40 % mi ngi leen di xaar ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Bu fekkente ne ay lunettes ngeen jënd, ay cadre lunette wala ay accessoires lunette, lu ngeen ci jënd rek, bu ngeen demee seen xol dina sedd, ndax wàññi gu am solo goo xamante ne ji Optique Vision Plus Sénégal indi na ko. Établissement waa Kër Serigne Fallou di partenaire ci Xalaas, di sponsor ci émission Xalaas, ñu leen di gërëm bu baax a baax, ñoom ñi indi produit bi di Dragon, nga xam ne dafa am frotté bu efficace, frotté bu baax, frotté bu mucc ayib, frotté boo xamante ne ji loo bëgg ci frotté bu baax rek mi ngi ci frotté Dragon. Am na pompe, am na tube, am na pommade, am na bombe également. Yamuñu ci ndax produit yi gamme Dragon am na it pompe boo xamante ne ji li ko tax a jóg mooy di la dàqal weñ, di la dàqal yoo, di la dàqal mbóot. Ñu am ci garabu yoo bu efficace également, ay lool ci ay yoo. Loolu mooy Dragon. Ñi ko fi indi di établissement waa Kër Serigne Fallou, ñu ngi ci jardin bu Waagu Ñaay. Seen numéro téléphone di 77 276 93 14 wala 77 513 69 61 ngir ay commande, ngir ay renseignement. Jokkoo leen ak établissement waa Kër Serigne Fallou ci produit bu am solo boobu di Dragon. Partenaire beneen bu ñuy àndal ci Xalaas moo di téléphone Android bu yéeme bi nga xam ne àdduna yépp la yéem, nekk fii Sénégal di fi def lu rëy, mooy Miwan. Miwan di téléphone bu baax, téléphone bu garanti, téléphone bu rafet ba noppi yomb teg ci. Miwan, lu ngeen bëgg ci téléphone Android mi ngi ci. Dafa am également ay tablettes yoo xam ne tablette Miwan la. Jamono ji nga xamante ne ji ñu ngi ci décembre, ay cadeau pour xale yi day baax. Ma leen di conseiller tablette yu Miwan yi, yomb na, baax na, garanti na. Fu ngeen dem ci réew mi, revendeur téléphone bu ngeen dem laaj leen ko téléphone wala tablette Mion. Te li ci neex mooy boo ko jëndee xamal ne am nga garantie bu 12 mois, di atu Yàlla boo xam ne lu ci sikk rek demal yóbbu leen ko.
Macha Allah.
Ca Miwan.
Am na solo ca Miwan ba la. Aca kon ñu dugg si xalaas bi paas.
Duggaguñu décembre sax Ndiaye, sama anniversaire biir décembre la.
Ah bon?
Te yow musuma laa xamee takk ay Apple Watch. Ah, musuma laa xamee takk ay montre classique, Apple Watch laa la xamee. Code la bu ma la sànni quoi.
Waxi cadeau da nga bëgg a wax fii.
Non, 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 nii nii à l'instant nii.
À l'instant nii.
Waaw, Ndiaye Apple Watch la doon takk.
Xanaa xamoo damay bañ.
Sa Ndiaye la moom.
Damay bañ wax ju bari sax, waaye su ma ko mënoon dëgg.
Waaw.
Ak ndomba lay takk.
Ndomba la.
Ndomba pour moytu bii.
Ci loxo bi.
Waaw, mais Apple Watch laa yow moom ngay takk, mais ku ne li ko takk Njaay fi mu toll nii de am na xam ne nga war a tekk nga takk Apple Watch.
Yu bëri yi nga xam ne nii xaw ma woon ni Njaay am na ko sax, ci yéen laa koy déggee, yow wala Abba rek, bu ngeen toogee fii ne ko watch bi wala oto bi wala.
Te nag xoolal.
Ngeen di laa koy déggee rek.
Xoolal, loo ko ci wax soxla Loo ko ci wax soxla ko mu jox la ko. Fi mu toll nii boo ne ko Njaay sa montre bi mu tekk jox la ko.
Ci ñoom laay dégg rek. Damay toog rek dégg ñuy lim ay affaire yoo xam ne xaw ma woon ni sax.
Noonu la mel, dafa baax.
Ñi koy lim ak ñi koy dégg ñëpp làqoon naa leen jumaay Tuuba.
Jumaay Tuubaa ji.
Làqoon naa leen jumaay Tuuba. Ay waay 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 kuf.
Ah, ay ca Yàlla baax na de.
Yéen a ma ëppale de.
Buñ séddee it ñu jël de.
Amiin. Dëgg la.
Yéen a ma ëppale de.
Jamono toll na foofu it.
Yow yaa ngi ca rab ba, yaa ngi ca mbalax ba, yaa nga ca acoustique ba, yaa nga ca salsa ba, yow yaa ngi ci défilé, yaa ngi fépp, yéen a ma ëppale.
Défilé, défilé.
Yàlla baax na.
Marrakech du rire.
Ah.
Waaw, dama Njaay.
Waa ñu dem. Yow feebaroo ko, da ngay door.
Billaay damaa feebar. Njaay, Njaay.
Waaw.
Njaay, man dama am lu ma naqari te fii laa koy waxee.
Yàlla.
Njaay, jeudi dama seetaan benn émission France 2 buy tudd Complément d'enquête. Ñu wax ci wàllum trafic de drogue. Nasaraan si jógee France ñëw Sénégal, dem ba Louga, di fa interviewé benn waay bu tudd Mike. Moom moo na bu turam, wax na ko ci reportage bi. Mika. Bi pare ci rajo lay liggéey. Waa ji genre di dox ci mbedd mi di wax naan kër yi rafet yi ngeen di gis yëpp, la majeure partie ci xaalisu drogue lay génnee, ci xaalisu trafic drogue lay génnee. Njaay, même bu doon dëgg la, même bu doon dëgg la, am na loo xam dafa ñaaw nga wax ci sa réew, surtout mu war a jëm bitim réew.
Mika, waaw.
Kër gi, kër yooyu moom ku ko moom, moom moo ko moom wala?
Moodu Moodu yi lay wax, moodu moodu yi nga xamante ni sa waay.
Maanaam dañ ko laaj xalaatam.
Waaw.
Ci kër yu rafet yeeg ak taarixu Louga ak yooyu, mu joxe xalaat boobu. Xëy na dafa juum rek, man dama jàpp ni dafa juum.
Waa déet, xalaatam la.
Yaa war a wax bu la taxee wax loo xamul, Njaay.
Déet.
Njaay, dama ne Njaay. Njaay.
Waaw.
Njaay, moodu moodu yi ñaata lañ fi?
Xaw ma lim bi de, waaye bëri nañu macha.
Bo Sénégalais bu nekk Mexique moodu moodu nga. Fi mu toll nii fu Sénégal nekk nekk moodu moodu. Boo def ndànk trafiquant drogue la ñuy xoolee.
Dafa juum rek, parce que Mika boobu xam naa ko, c'est un animateur hip hop.
Su ma dëggoon Louga reporté ko plainte. Lu leer laa la wax.
Mais dafa juum rek, dafa juum, juum te day am des fois nga juum ci ay kàddu. Dafa juum rek.
Waay.
Yàlla ci leneen.
Même bu doon dëgg la, waru ko woon wax de. Am ñoo xam dañuy di gagner seen vie de façon digne, di dox ay bu mu gàccee.
Mohamed, des fois nga wax ay mbir yi ba pare réccu ko wala nga.
Xamoo si dara sax.
Ah.
Waaye Njaay, Njaay, man d'accord naa biir Sénégal ñu lijjanti lu ñu lijjanti biir Sénégal, mais télé jógee ca France ñëw fii, nga toog di wax lu la neex. Léegi après et puis à visage découvert, après nga yaakaar yow gars yi nañ la bàyyee noonu. Bu ko waa Louga bàyyee noonu, man maa koy fekk foofu.
Déedéet, daal loolu génn ci loolu.
Njaay.
Yàllal feneen.
Ndaw sii, ndaw sii.
Mu ne kër yi xaalisu dorog lañ leen tabaxee.
Loolu la Mika wax.
Ay waay, bàyyi leen waxu, bàyyi leen mi, bàyyi Mika sama rek.
Mika wax loolu.
Bàyyi ko, dafa juum.
Parce que ku ci moytuwul wut buzz.
Ah, baax na.
Buzz, buzz, maanaam ku ko ci moytuwul. Kal xam nga lu gën a neex ci àdduna? Dund ca kenn xamula.
Waaw.
Ak a noppale.
Vie bu paisible de.
Ak a noppale.
Bu dal de.
Nañu moytu buzz.
Waaw.
Baax na.
Jàmm ngi ci de.
Gis nga bëgg a xew gi ci réew mi.
Ak sañ wax.
Ku ci deful ndànk, non seulement di nga xewi te ci anam wu ñaaw ngay xewee. Nañu moytu wut buzz.
Ak sañ wax.
Moom nag nañ ko jéggal, xëy na daal.
Waaw, et puis il a présenté ses excuses, gis naa ni mi ngi jéggalu quoi, donc.
Élément boobu de mënutoo wax France 2 dindi ko.
Nañ ko jéggalu, nañ ko jéggal.
Mënutoo wax France 2 dindi ko. Fu Sénégalais demati bitim réew, bëtu trafiquant de drogue la ñuy xoolee. Lii nañ ko waxte dee.
Ay njuum te day am.
Voilà, jeex na, walaay dafa juum rek.
Bar ba tàkk na de.
Dafa juum de.
Li waa ji wax naa il faut remuer 50 fois la langue. Njaay, ndaw sii daa remuer 50 fois langam. Daa tabax këram fële ca Tawféex bu Kër Masaar. Ba kër gee waaj a pare, maanaam nekk en cours de finition. Am na benn waay bu xelam neexul bu daan ñëw di fanaan ci biir kër gi. Yàlla dogal mu génne.
Ca chantier ba.
Waaw, mu génne fa àdduna.
Fa la faatoo.
Waaw.
Waa ji am tax xelam.
Am tax xelam. Léegi ndaw si nag, li problème am mooy waaye ñu ngi ko suul ci taatu palanteeram. Te moom nee na xalaatul di tëdd néew di nekk ci bopp palanteeram.
Non, attends, ci kër gi yeggul gi.
Waaw.
Fa lañ ko suul.
Waaw.
Kooku fa suul.
Ba dafa nekkoon en état de décomposition. Gouverneur xam nga procureur joxe ndigal pour ñu suul ko fa.
Ana armeer ya?
Te nee na armée mi ngi à 500 mètres.
Ah, yow tamit.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Loolu ngay gis kër la, man mii di wax ak yéen maa ko moom. Ma sonn ci lool nag. Korog talaata la 15 bi passé, ay boore 23 heures ci guddi, Am ci xale bu góor bi nga xam ne amoon na sama numéro, woo ma. Bi ma wooyee ma tiit lool, ma ne ko: "Ah waa sama doom, yow heure bi nga ma woo guddi na de." Mu ne ma: "Waa xaaral, dinaa la woowaat." Ma coupé, mu woowaat ma ne ma dafa am benn corps sans vie bu ñu fekk ci sa biir bâtiment bi. Benn xale moo doon yéeg di wàcc ba gis ko, dem wax ko kii chef de quartier bi. Bi mu ko waxee chef de quartier bi, chef de quartier bi tam teg yoonam fi mu war a teg yoonam, woo ñi mu war a woo, autorité yi ñëw, pompier ñëw, service d'hygiène ñëw, gendarmerie ñëw, police ñëw, préfet sax defe naa ñëwoon na, teewoon na ci guddi gi. Mais boobu fekk na xale yu góor yi nga xam ne dañ faa jot a am kër, ndax xam ne léegi chantier yi ak secteur yëpp ay xale yu ndaw ñëw fa dëkk ak seeni soxna, ay xale yu tuuti, ay jaboot yu ndaw. Ñax yooyu ngeen gis mu topp ci man, kër la, borom da ko fondation bàyyi ko fa, ndax léegi kuy liggéeylu da ngay xaar ba dem fondation sa bopp, boo ñëwee nga eggale. Ñax yi ci nawet bi la fa sax, waaye bu demee ba boori décembre dañ ko daan lakk, rato ko ba mu baax. Ki ma jiitu tamit kër la, bi mu ko fondation léegi matul 6 mois. Ñi ci des moom dëkk nañu, dañoo finir seeni biir kër dëkk di tëju. Ñetti kër daal ñoom ñoo fa tabaxul, mais ñi ci des ñëpp tabax nañu. Macha Allah, macha Allah, muy impasse. Yàlla def jullitu Yàlla boobu, Yàlla womat ko fa. Ah, mu fay dugg te kenn du ko yëg, ba Yàlla def li gën ci moom. Xale ba ba mu ko gisee wax ko chef de quartier bi, chef de quartier bi teg tànkam fi mu teg tànkam. Moom bu opposé wul woon sax, si sama biir kër gi lañ koy suul. Moom moo ne leen kenn du ko inhumé fii, ñu ne gouverneur moo joxe autorisation ne nañ ko suul fii, comme dafa commencé yàqu. Dafa commencé yàqu, mais yàgg nañoo suul niiw. Man gis naa ko fii ci cité Sotiba, am góor gu daan tëdd ci benn kër ba Yàlla jël ko fa. Biñ koy yëg fekk na mu ngi commencé yàqu, mais ba sapeur ñëwee, service d'hygiène ñëw, dañ koo meeb yóbbu ca armée li jullit ya. Ñuy muy polémique ak ñoom, di polémique ak ñoom, ba am benn xale bu góor bu wàcc bu ñëw bu dëkk ca koñ ba ne leen jamais fii kër gi maire bi daf ñu koo dénk, kenn du ko fi suul. Ñu génne ko suul ko ci sama taatu palanteer, sama diggante ak beneen xale bu góor bi nga xam ne xale bu tuuti la moom it. Waa da ngay seet doomu aadama bi nga xam ne jullitu Yàlla la, armeel yaa ngi à 500 mètres, ñu war ko faa yóbbu, kenn xamul ay mbokkam. Man dama ko ñeement, dafa dee deewu tumburanke. Suñ ko fa tegee, jullitu Yàlla bu fa rom boo sànnee ñaan mu am ci yool bi. Ñu dem gas ko foofu mel ni kuy suul mbalit, def ko ci sama taatu palanteer. Ban doomu aadama mooy tëdd guddi ngeganoo ab niw sa xel di dal? Kër gi ma jàkkaar loolu muy palanteeru weñ bu xonq boobu ak bunt bi, borom kër gi da koo tabax def ko garanti noonu. De temps en temps la fay ñëw, yëgu ko woon sax. Bu ubbee fenêtre am day yem ci jal bi. Au cas contraire tey bu ONAS soxla woon gas ay tuurukaay ndox ci kaw, dinañ ko luqati. SDE bu fa doon jaaral ay tuyau dinañ ko luqati. Kon dañuy waroon wormaal ko, yóbbu ko fa ñuy suul julliti Yàlla yi. Ñu ne gouverneur moo joxe autorisation, te ñoom ñoo ñu joxe autorisation. Ku ci moomoon kër gi doo ko suul ci sa taatu palanteer, ku ko ci sa kilifa moomoon doo ko suul ci taatu palanteer bi. May sàkku ñaan nag ak ndimbal. Aw ma doole, aw ma tànk, xaw ma fu may jublu. Yéen waa Xalaas, may déglu seen émission toujours, di gis solution yi ci nit ñi di am. Ma bëgg ngeen taxawal ma ci lépp lu ngeen ci man, ngeen def ko ci ba gouverneur luqatee ko foofu, yóbbu ko ci armée li jullit ya. Ndax man dem naa ci ba nee naa sax man foofu dootuma fa dëkkati. Pare naa fa, pare naa fa, xanaa samay sët, ndax mag laa, dootuma fa dëkk. Pare naa fa, sama yaakaar tas na, sama yaakaar tas na. Ma bëgg lu ngeen ci mën rek, lillahi wa rasulihi, ngeen defal ma ko ci. Ba ñu ñuy defoon ba suul ko fa, ñu ñoo defaat ko ba mepp ko ndànk. Service d'hygiène fu mu taxaw, sapeur fu mu taxaw, lu ñu ne mënuñu ko, mën nañ lu ko raw. Ñu luqati ko fa ba mu set, ndax jaboot ya fa nekk, am na ci jaboot ji nga xam ne sax ba affaire bi amee ba tey la dem seen kër, ndax ñi meetul ca koñ ba, ndax ñu fa nekk ñëpp ay jaboot yu ndaw lañu, di ay xale yore ay tuutànk. Damay seen ndax lii jaadu na. Na ngeen xool film bi bu baax. Ay xale yu tuuti ñoo fa am ay kër. Man mii mag laa te samay sët a taxoon may sonn. Taw féex la, taw féex ci kër mag.
Mi ngi noonu da Njaay.
Nañ ko dimbale.
Man au delà de tiit geek ragal geek yooyu, armeel am na fa ca wet ga. Te yaakaar naa nit am na foo xam ne fa lañ la war a denc. À 500 mètres soriwul, nañu wut ay moyens jële ko foofu yóbbu ko.
Surtout.
Et puis elle a dit une chose pour man bu am solo, mooy yóbbu ko ci sëgu jullit yi, ñu koy ñaanal, comme xamuñu ay mbokkam. Nit ku ne boo sañoon boo làqoo ñu denc la fi ñuy denc jullit yi.
Surtout.
Kals, problème bi ñett la. Sama gis-gis.
Waaw.
Waa ji faatu. Tey mbokkam yëgu ko. Ak lu mën a àndal. Àndut ak xelam, dañ ko kii yoon ak lu mu mën di doon. Mbokk yaa ngi jaaxle boobee ba léegi ngir bëgg a xam fu mu nekk. Ndax xam naa ne kenn ci mbokk yi bu xamoon ne seen mbokk mi dee nañu suul ko fii, danañ réclamer néew bi denc ko fa mu dëkk, parce que koo gis am na fu mu dëkk.
Dëgg la.
Donc kon kooku li leer ba leer mooy mi ngi ci suuf te mbokk yaa ngi ci kaw di ko wër. Muy benn problème. Ñaareel bi mooy gouverneur wala préfet wala ku mën di wax nañ ko inhumer foofu. Fu wóor la joggi, ndax taatu palanteeram bokkul ci këram. Taatu palanteeram bokkul ci këram. Waaye nag dafa rafetul.
Dëgg la.
Teggiwul yoon waaye rafetul.
Non, moom Rafetul ci kiñ fa suul. Rafetul ci moom mi moom kër gi. Surtout sax nga xam ne ñaan na leen bañ ko bëggee def, dañ ne leen bu leen ko fi def. Donc waroon nañu jël ay matuwaay. Am néew gën na ko fi yàqu.
Bien sûr.
Dëgg la.
Fii service yi am nañu compétence bu toll ne. Na ma Yàlla baal, may nit sax day faatu, cër yi du dajaloo, ñu dajale ko dem denc.
Denc nañ sax ba noppi, jële foofu dencaat.
Jëlee feneen, dencaat feneen. Donc bi mu taxawee di mag ne leen fii maa ko moom, lii dalul samam xel. Waruñu ko foon denc.
Dëgg la.
Man de mooy sama xalaat.
Jàpp nga ni solution am na ba tey?
Ba tey mën naa am.
Ah.
Loolu moom ñi seen xam-xam màcc ci loolu ñoo la ko mën a wax.
Nu ñu koy waxee du inhumé. Mooy sulli.
Waaw.
Sulli nañ fi ay néew yoo xam ne sulli nañ leen ay 10 ans, 15 ans.
Exhumé, exhumé.
Exhumé 15 ans, 20 ans, ñu sulliwaat ko. Loolu du problème.
Cay.
Waaye nag njaay tëdd guddi nag sa waay. Néew nekk sa
Non, xam nga, non, loolu xam nga c'est psychologique. Am na ñoo xamante ne ji kër gi ñu dëkk fa la ñu denc nañ fa néew.
Am na ñu dëkk sax ci boori armeel yi di.
Bu ñu ko defee sama kër ma jaay kër.
Man gis naa ñoo xam mu ne.
Bu ñu ko defee sama kër ma jaay kër ga.
Waaw, non, kenn ku nekk ak la sa xel di nangu. Comme moom maire bi moom këram. Jënd ko mu lew ko. Ñu jël nit denc ko ci boori kër gi, ci taatu fenêtre bi. Loolu doyu ko. Nañ ko dimbali, dindil ko Yóbbu ko fañ ko war a def.
Dindil ko ko, waaw. Xelam dal.
Parce que am réew aussi dañ ko organiser. Ñiy dund ak fa ñuy nekk. Ñi faatu ak fa ñuy nekk.
Justement.
Mais buñ bëggee jaxase ñiy dund ak ñi kii, loolu xel nangu ko.
Waaw, dëgg Yàlla.
Du sax war ma ci ki faatu.
Dëgg la, du wor ma.
Xaw ma ban gouverneur a ko dogal. Waaye li maire bi wax dëgg la, bu doon këram du ko fa suul.
Bu doon kër kilifaam du ko fa suul.
Voilà, nañ ko dimbalee loolu.
Ayca.
Fu ñu jëm feneen.
Ibrahima Dieye Ndiaye, Ibrahima Dieye la ndaw sii di wër te ay jamono dañoo seqoon ñoom ñaar doom. Ibrahima Dieye début bi nangu woon na, demaat ba ci biir mu ne test ADN, demaat ba ci biir mu bàyyi test ba, tudd na xale bi, daan na yónnee ay pension ak yooyu noonu, mais jékki-jékki daal réer na.
MS.
Waaw, nee na menteng ndaw si un an déggatu ko, këyitu xale bi ak yooyu yëpp mooy loolu. Mais li ci gën a am solo, Njaay, xam nga lan la? Mooy bu loolu paasee, mooy ñoom ñaar nañu def ba mu ëmbal ko.
Dara ba mu tooñ ko.
Loolay kaa bi. Ah Njaay, ëmbal ak tooñ, mu ëmbal ko benn rek.
Waaye dina ko ba mu tooñ ko, comme daa am doom. Dana ba mu tooñ ko rek.
Tooñ rek. Waxal tooñ.
Waaw, ba mu tooñ ko, d'accord.
Ba mu tooñ rek.
Léegi déglu Ibrahima Dieye, première partie.
Ayca.
Ma ñëw woon man kër gi da foofu dama ko daan nettoyé, dafa ñëwoon foofu, ñëw fa comme tey suba mu ñibbi, comme genre yooyu quoi. Kër gi dañ ko doon këru location la, man appartement maa ko doon defar. Mu ñëw fa, bu mu ñëwee man maa ko doon doxal course bi yëpp, mais si guddi ga man caabi man maa ko yore woon. Bu muy dem, bu muy génn, dafa bàyyi caabi si kër gi, man maa yore woon caabi, maa tëj bunt yëpp, ñëw jox ko caabi. Bu mu ñëwee mu woo ma, ma jox ko caabi yi, mu ubbi bunt yi, mu laaj ma kii ne dafa bëgg ataaya, parce que bu muy dem joxoon na ma naa ko jënd ataaya, ma jox ko, jëndal ko ataaya. Te en plus la bëccëg bi noonu joxoon na ma 2000 francs, te comme dama ko doxal course bi yëpp, mu jël 2000 francs jox ma ko. Ma ne ko 2000 francs pour lan la? Mu ne ma jël. Ma ne ko merci, ma jël 2000 francs yi teg ko foofu. Après génn. Bu mu ñëwee si guddi woo ma jox ko caabi yooyu, si la ñëw ne ma génneel ma li muy toog kii ataaya, comme man maa xam foofu yëpp, ma génneel li muy ataaya yëpp tegal ko. Mu téye sama loxo ne ma kaay witti la ma togg ataaya. Man ko non non, man du ma naan ataaya. Ni mu téye sama loxo comme koy mel ne ko loo xamante ne da ngay ñaanal nit ki daal, ni ma tàllale sama loxo yi noonu, mel ne koo xam ne da ngay ñaanal nit ki, nit ki ni mu kiyee noonu. Man ko garaaw waa kon xaar boo toggee li war rek, man damay dem, man du ma naan ataaya, comme si suuf laa dëkkoon. Mu ne ma waa am problème. Mu togg avant li war bi di pare, man sama loxo yi nu mu ko téyee noonu, munuma laa wax ne fii lañu jaar, fii lañu jaar. Wóor na Yàlla munuma la ci expliquer lenn loo xamante ne mun naa wax ne nii ak nii la, xaw ma ko. Le lendemain laa ko ne yow loo ma def, parce que moom le lendemain si laa yéeg ba ñëw, man na ko yow loo ma def démb? Mu ne ma lan laa la def? Man ko yow xamoo li nga ma def. Mu ne ma defuma la dara. Ma ne ko ankay def ma dara. Sa lañ nekk xaw a jàppante noonu. Mu ne ma effectivement loolu dara da lu waroon a ñëw rek ñëwoon na. Ma ne ko ah kon baax na. Ma ne ko léegi bu ma si jëlee ëmb, mu ne boo si jëlee ëmb ma jël sama responsabilité. Affaire bi noonu la fa demee. Man xaw ma lan la, parce que man fi ma jaar yëpp dañu ma ne daa am lu mu la def, comme affaire tegtal la loo xam ne dañ ko koo tegtal, mu ñëw def ko pour am ci alal. Xam nga je sais pas na laa la mën a expliquer li ñu ma wax rek la. Man loolaa yam, man gëwuma loolu, dama yaakaar ne xëy na lu waroon a am rek am na. Man foofu laa ko jàpp, parce que façon bu nekk di nga ko ci dégg, façon bu nekk dégg naa ko ci, te même chose lañ may wax. Ma bàyyi noonu mu kii. Léegi bi ma demee ba xam ne damaa ëmb, woo naa ba ma ko woowee ne ko man damaa ëmb, mu ne ma ah, mu ne ah, mu ne ma ko dinaa ñëw ñu dem hôpital, de lépp lu ci war dinaa ko def. Ma ne ko waa d'accord. Ñëwul ba presque bu may am ay 2 mois, 3 mois yooyu ci laa jóg dama sam bopp hôpital, bu ñu defaral ma échographie ak yooyu yëpp. Ma ne ko échographie def naa ko nangam semaine la.
Jour bu ñu gisantee maak moom ba fu mu yem nangam semaine la, mu ne ma ok. Ñuy dem a dox dox ba ay 6 mois yooyu. Paa bi nga xam ne moom moomoon kër gi, sama benn tonton si laa ñëw ñu expliqué yëpp, sama benn sœur ma expliqué yëpp. Kooku moo ko yow woowul bu mu ñëw ba Dakar, boobu mu ngi Tamba. Bu mu ñëwee Dakar moo kooku ñu waxtaan, muy waxtaane kooku dugal te boobu avant muy ñëw sax boobu kooku moo ko njëkk a woo téléphone wax ak moom. Léegi moom mu woo ma di ma waxoo test ADN. Ma ne ko yow paa bi moo la wax loolu moo tax nga may woo di ma wax loolu. Ma woo paa bi ne ko yow yaa, mu ne ma waa man maa ko wax loolu. Ma ne ko waa kon baax. Bu mu ñëwee ba fii, bu mu ko wooyee ba mu ñëw ba Dakar, ñoom ñu toog waxtaan. Ma ne leen man defuma test ADN yi parce que ba nga may ci foroo ma ci mbedd mi, danga maa fekk ci biir kër gi nga ma fekk def ma li may def, kon defuma test ADN. Léegi bi ma demee ba am doom ñu woo ko wax ko ko fekk avant may am doom sax sama sœur moo nekkoon di wax ak moom. Bu mu yónnee xaalis 25 000 pour lu may defee ay samay yooyu yëpp ay ordonnance xaw ma lan, fekk man maa ngi jël sama bopp en charge, amoon naa sama xaalis may toppatoo sama bopp, dem hôpital def sama lépp. Ba bi may am doom dañ doon wax ak moom mu jàpp ne test ADN dañuy def. Ma bàyyi ba may amee doom ba ñu wax ko am naa doom, doom bu góor laa am. Ba avant semaine bi di ñëw tudd bi moom moo joxe tur bi ñu waree tudd xale bi, moom moo ko tuddee, moom moo joxe tur bi, moom moo yónnee 80 000 pour lu ñu fayee ay lal ak ay xawma lan ak hôpital. Fekk man fayee naa sama bopp.
Dégg nga.
Dafa mel ne jeexul de.
Jeexul. Léegi nag Njaay, ëmbal bi, tooñ gi génnuñu ñoom ñaar, maanaam doxaanante wuñu, bëggante wuñu, fréquentante wuñu. D'après li ndaw si wax, daa am fu mu doon liggéeyee, moom moo doon nettoyer foofu noonu. Waa ji ñëw fa invité ko naan ataaya. Ndaw si bañantu na ci naan ataaya gi, mais daal ci li mu jàpp mooy waa ji da ko mystique daal.
Comment ça?
Ah, loolu la wax.
Ndaw see wax loolu?
Waaw.
Ñoom ñaar mos ñoo génn.
Dox génnuñu.
Naan caayin njaay caayin la ko invité.
Te ndaw si du naan ataaya, xam nga ndaw si du naan ataaya, ndaw si bañ, waa ji téye ci ay loxoom.
Mais naan na ci ataaya
ci té non naanu, mais ci téye loxo boobu xam naa dafa jàpp ni da koo jat.
Ah non.
Comme ni ñuy jatee gaynde quoi.
Ah non, comme naanu ci caayin bi daal te invité na ko ataaya, loolu am ci foofu moom góob.
Mais li mu waxit mën naa nekk de.
Ah.
Pire, waaw.
Ci ay wax nii rek.
Ah waaw.
Ah bon?
Loo xamante ne ji su ma ko taree sama loxo bi dóor ko ci chaise bi foo jaar toog.
Toog boo dul demati.
Non, man maa la yëkkati.
Ah, tant que yëkkatoo ma du ma jóg.
Waxuma mën naa ko de. Dama ne am na.
C'est que nag man
Waaw, ba dañoo yaakaar ne damay Dama ne am na.
Jaay waaw, jaay da ngay leeral nag. Parce que daa am fu ma bëgg nga yóbbu ma fa. Dóor ma fa ma toog, nga dem bàyyi ma fa.
Est-ce que du ma la fa njëkk a toog benn? Est-ce que du ma dig sama bopp ba pare? Non, am na. Kals.
Waaw.
Am na ñoo xamante, waxuma nag loolu la waa ji def femme bi de. Ñoo xamante ne ji buñ la xasee ba tegook yow loxo, luñ lox danga koy def.
C'est que genre situation yi à chaque fois bu amee rek foog ñu prétexte, soit def ko jox lii mu naan, est-ce que def ko lii.
Mais xanaa xamoo kees ba yow boo defee loo xam ne après mënoo ko rappelé wu, forcément loolu ngay wax.
Waaw, loolu ngay xalaat li nu ma mën a dale.
Mais des fois nga tey ko ba pare di ko rëccu de.
Waaw, loolu it mën na ci am.
Est-ce que duñ déglu?
Mais xam nga am ak lu mu ci mën di doon. La ko waaj a def ba def ko li mu koy def amatul sens. Parce que même su ko xamee sax, du tee li am am na ba pare.
Waaw.
Maanaam li ko waaj def, da koo sëriñ, da koo jat, da koo drogué, lu mu ci mën di doon.
Li am am na.
Bu xamee, bu ko xamee, du ko jëriñ dara. Parce que li am am na ba pare. Léegi nag xam nga lu ci des. Déglu suite bi après ñu xool.
Ibrahima Dieye la tudd. Am ñuy wax Ibrahima Dieye, ñii Ibou Dieye. Origine am nag Thiès la, mais moom waa Saint-Louis la, famille am ñu ngi Saint-Louis. Moom nekkoon na Tamba, fa la doon liggéeyee ba Kédougou bi mujj a déggante moom Kédougou la nekk. Léegi nag fu mu nekk ne man xaw ma fan la nekk. Te instant yi nii wax dëgg fa Yàlla bugguma def loo xamante ne ëllëg day ñëw dal sama kaw wala Yàllaa xam, parce que dee Yàllaa ko yore, xaw ma nag. Mun naa dee ëllëg sama doom des si amul ay kiit nekk si ay problème, loolu laay bañ. Fu mu mënta nekk, bu fekkee mu ngi dund wala mbokkam buy dund wala fu mu képp ku xam ku ko xam na ma wax fan la nekk, ma mën a xam man nan laay def, parce que bëgguma jël benn décision boo xamante ne ëllëg dara daf ma ciy fekk. Bu ma sañoon daal fu mu mënta nekk rek na def réaction nga xamante dañ koy wax maak moom mu ci mën a nekk ñu def, parce que moom daf maa waxoon ne da ciy jël, day jël, mooy jël responsabilité xale bi dina am ay kayit. Boobu ba léegi ça fait un an maa ngi koy woo jotuma ko, téléphone am day sonné ba coupé wala boîte vocale laay. Dakar laa xamante moom. Doom ji góor la, 2017 la judd, le 28 octobre 2017 la judd.
Bi ma nekkee en état moom gaa ñoo ngi doon déggante ba benn paada moo dugg suñu diggante, dugal boppam ne ko dafa war a def test ADN, affaire yooyu. Ñu dem ba si diggante bi ba affaire yi tar, mu ne ma damay def test ADN. Ma ne d'accord, ma ne ko boo amee doom nga def ko. Mais après ensuite ba may am doom, moom d'accord na que ñu bàyyi test ADN bi, loolu yëpp ay kii la wax wax ba toog ne d'accord. Mais bi ma amee doom, moom moo joxe tur bi, yónnee xaalis, di yónnee xaalis boobu ba léegi ba 2 ans yi mujj yii nii, 2 ans sax, presque un an bii nii si laa dégg tur ak moom dara, yónnee tur dara. Aussi mbiru kayit yi aussi, bi ma waree demee war ma waree dem déclarer xale bi bu ñu am bu muy am 6 mois yooyu, bu mu dugg si sixième mois bi, dama kaa wax pour déclaration xale bi, mu ne ma dina ñëw déclarer. Ma toog ba nga xamante ne 6 mois yi léegi mu jeex, man ko 6 mois yi dina njëkk xale bi du am kayit. Mu ne ma demal nga déclarer. Man ma déclarer ko. Bi ma ko déclarer, sama sant laa ko jox. Mu ne moom dina ñëw jox ko santam, jox ko def turam ak santam yëpp dina ko def. Ma bàyyi noonu, may dem ba si benn jamono aussi ma woowaat ko, mu ne ma dinaa ñëw, ñëwul. Mu ne ma xale bi dina am kayit, balaa moo dugg école dina am kayit. Ba fu mu nekk nii xale bi déwén li dugg école. Bi ma mujjee gisanteeg moom, ñëw na ba Dakar fii, mu ne ma carrément dañuy def test ADN bi, def naa lépp ba incha Allah balaa fin d'année bi dinañ def test bi, c'était mois de septembre 2020 bi. Ma ne ko waa d'accord, dégguma ko ba léegi may wax ak yow nii. Su ma ko woowee mu ne ma waa dinaa ñëw, te teewul daka daan yónnee xaalis chaque fin du mois, mu yónnee xaalis pour xale bi. Fu mu nekk nii daf maa coincé parce que damay bañ def comme da daan yónnee xaalis te moom moo joxe turu xale bi. Bu ñuy wax mu naa ma sama mag laa ko tuddee, sama mag, mu ne magam boobu bëtam yi dañoo sëgg instant bi nii. Moom looloo ma coincé, fu mu nekk mënu ma def dara si xale bi.
Dégg nga Ndiaye.
Léegi moom lu mu bëgg exactement?
Que Ibrahima Dieye
Comme yow yaa wax ak moom.
Que Ibrahima Dieye ñëw pour ñu déclarer xale bi ndax xale bi am ay këyit ba pare. Comme nangu na ni xale bi doomam la ba tudd na ko, tuddee na ko frère am, mu ñëw jël ay responsabilité am ci xale bi.
D'accord.
Leer na.
Bu baax.
Voilà, loolu la bëgg.
Ibrahima na ñëw waaye.
Am na doom nag, alalu Yàlla la.
Waaw, dëgg la, na ñëw rek.
Du mu mënti demee, alalu Yàlla la.
Am na fooy toll tamit, nangul rek defar ay kayit, xool sa diggante ak sa borom.
Waaw, léegi mais nag naa la wax benn affaire. Am na yoo xamante ne ji boo ko doy séntu ci nit ki te defu ko, da ngay jël sa responsabilité defal ko sa bopp. Ndax xam na ne moom mu am na possibilité dem déclarer xale bi.
Déclaré na ko ci santam.
Sans papa ji.
Ok.
Déclaré na ko ba def jox ko santam.
Ba jox koy këyit. Waaw, newee ci loolu.
Moom mi ngi xalaat su màggee doom ji ne ko an sam papa.
Waaw, bu boobaa.
Mu nekk responsabilité wu papa ji.
Am na loo xamante ne ji moom paas tubéy juy tàkk la rek.
Waaw.
Ba fu mu mën di yem du jur jàmm. Ci ataaya ja la problème yi tàmbale ba bu booy bi màggee. Bul sonn.
Kon ci ataaya ja ba ci kayit yi la.
Amul sax ma dem te ñëw. Am na yoo xamante ne dëgg maanaam bu la ko Yàlla nattoo wala muy situation booy dund, da ngay assumer rek.
Rek avancé.
Non, amul leneen. Bu booy bi màggee ne ko an sam papa, même bu ko papa ji déclaré woon, jox koy këyitam, du tee bu booy bi màggee ñu ne ko nii nga juddoo.
Dafay des de way wa.
Amul ma dem te ñëw.
Wallaay dëgg la.
Te nag xam nga li am solo ci dundu doomu aadama, man dama koy faral di wax, boo juree doom, defal ci boppam ne fu mu nekk moo fa gën.
Waaw.
Ki gën Yàllaa ko xam.
Dëgg la.
Mais yow yare ko noonu.
Mu doon ay valeur ci
Fu mu nekk moo fa gën.
Comme ñun américains yi ni ñuy def suñu dëkk rek.
Wutal la émission waxtaan ci kër gi daal jot na de.
Kan?
Yow mii moo xam 2 heures loola 3 heures du matin di ñëw di waxtaan ak ñun fii ci rajo bi jot na de.
Ndiaye.
Léegi nañ bàyyi waa rédaction ñoom ñu yeggee ñu xibaar.
Ndiaye. Ndiaye, balaa nga dem rédaction, am na benn agence de voyage bu tudd Conciergerie Voyage, su ma juumul. Dafa am ñu fi ñëw doon wax ay problème umra ak yooyu.
Ñu fi ñëwaat.
Aha, waaw, am na ñu fi ñëw ci problème umra yii, Ndiaye. Am na benn numéro bu ñu ma jox na maa ngi ciy woote, mais jotuma kenn. Bu fekkente ni ñu ngi ñuy dégg.
Kiyaatal phrase bi.
Ñu fi ñëwaat donc, parce que ñi fi ñëwoon kon fekk ñu
wala ñu fi ñëwati. Day xool daal.
Ndiaye.
Jërë ngeen jëf, ba ëllëg incha Allah.